محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به.
Waaw, de lu kenn xamut. Xasida ci boppam mooy lu kenn xamut. Gis nga, Sëñ Tuubaa dafa wax, bind ne kataballahu tabaaraka wa taala ci munaajaatam yooya, daal di ne sunu borom jël na mbooti wàlli yi njëkk ci àdduna ba keroog yoomal xiyaam yépp, salbu na ko jox ma ko te dootu ko rékki ba ilaa yawmi diin. Waaw, beneen bi mooy jëmmi loola nag Sëñ Tuubaa da kaa def ci xasida yi. Sëñ Tuubaa da lay jox zawx wa zawxu wal xufraana. Yoonu Yàlla boo ciy tàmbale da ngay am cafka guu ngay am, waaye boo demee ba ci biir da ngay naan kuusuka tasqini bi haza busaaratin wali xutta faydan ahjalal baxra wal wabla. Léegi boo naanee da ngay mujj set wicc. Sëñ Tuubaa da leen a setal ci biir xasida yi. Waaw, wa inni bi maa il xaybi zu tuxri war riyi. Dégg nga, bu loolu amee nag da ngay xel di mandalaate yow, da ngay weesu foofu, da ngay mel ni mandalaate. Wa anni rayyaanun bi asfamiyaahi. Kon xasida mooy lu kenn xamul, lépp luy daje ci lu nit di am adduna ak alaxira mu ngi ci biir xasida yi. Sëñ Tuubaa dafa mas a wax mag ñi ne leen: xam ngeen xéewal yi suñu borom wàccee nu mu doy? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen 10 la. Mu jël benn bi séddale ko yéefar yeeg yahud yeeg majus yeeg nasaraan yi, ñu di ko fooyee ba di ci bew. Mu daal di jël juróom-ñeenteel bi, jël benn ba xaaj ko ci jullit ñi, ñii am ñii ñàkk. Mu ne juróom-ñett ya des nag du wàcc fu dul fu ñu jàngee sama xasida yi. Waaw, daal di ne ki jàngi sama xasida yi bu ko neexee dana dem, bu ko naqaree dana dem. Daal di ne mu ngi mel ni koo xamee ne nii am dafa taxaw, am ponkal téye ci loxob ndeyjooram, ponkal téye ci loxob càmmoñam, kii téye ci tànku ndeyjooram, kii téye ci tànku càmmoñam, am ponkal mu taxaw ci ginnaawam téye ci ndigg li di bës. Daal ne dana dem wala du dem? Sëñ Maxtaar Penda Jeng ne ko bañ a kaa dem. Mu ne ko noona la mel. Mu ne ko wala ma joxaat la ko ci weneenu misaal. Mu ngi mel ni aw garawu déem goo xam ne nii dafa ñor ba gësam mu rot, ñàkk gësam mu rot, aw ponkal jóge fale di ko gësam, daal di ko ne nu muy def? Sëñ Maxtaar Penda Jeng ne ko rututut. Mu ne ko noona la mel. Waaw, dayoo ya mu am kenn xamul nu muy doy. Bokk na ci Basiiru Siise mooma nga xamee ni bi mu am 30 at di sëtub Jaaxa Siise, jóge woon Ndar jox boppam Sëñ Tuubaa, ay mbokkam yu ci bari boole woon ko ci ñi doon waroon a dem ci géej gi 1914. Ñu sol tubaab yi ne leen lim bi mat na, ñu ne leen déedéet, génne leen kenn dugal ko ci, ndax moom daa fekki Sëñ Tuubaa. Ñu génne kenn dugal ko ca. Bañ ñëwee wax ko ko ne ko da ngay solu soldaar ànd ak tubaab bi dem ca guerre ba, da leen a ne génn kër Sëñ Tuubaa bi di liggéeyale ji ab tubaab, faatu wuute koo ma ko gënal. Woo Cheikh moom Lamine Diop Dagana daane is xaala Yusufu rabbi waxaala Yusufu rabbi asijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa ila tasrif anni kayduhunna asbu ilayhinna wa akun mina jahilin. Daa di bind aaya boobu jox ko Cheikh Lamine Diop Dagana. Guddi jot mu muuru ni néew di muuroo, tëdd ci digg kër gi, daal di wàcc. Waaw, biñ xëyee gis mu wàcc, mu jaaxal mag ñëpp. Ñu ñëw wax ko Sëñ Tuubaa, mu ne comme fi mujj a waxal? Ñu ne ko diw de la fi mujj waxal. Mu woo Cheikh Lamine Diop Dagana. Biñ ko wooyee ne ko lu mujj wax ak yow? Mu ne ko fooy wii daal la ma jox. Mu daal di koy liir, daal di ne ah, Basiru de def na li mu bëggoon. Kon daal di ne waajal leen ko. Biñ ko waajalee ba pare, sëñ bi génnee xaaju nuuru daare ni, xaaj nuuru daare ni bi jox leen, ne leen dencale leen ko. Biñ ko dencalee, biñ dencee ba ñëw, sëñ bi toog di ree. Ñu ne ko Mbàkke, lii de moom yéeme na. Mu ne waaw, Basiru daa wax malaaka yi lu nit masta dégg, ndax bañ ko ñëwee di ko laaj kuy sa borom ak yooya, dalee na ne ndax xam ngeen, xalaat ngeen li nekk ci kaw suuf ak li nekk àdduna ak àllaaxira, kan moo ko mën a def ko dul Yàlla mi ñu bind? Nee na malaaka yi dañoo tiit ba daw. Sëñ Tuubaa daa cee teg nag ne ko ne Basiru moomu fekk ku ko gën ca armée lu njëriñ yooya, te ku ko gën dootu ko fa fekk bay lay mi din. Waaw, te dem na ba ci dayoo fuñ denc néew, da leen naan ndax bootu Basiru ngeen koy denc? Waaw, mu ne néew boobu de dana am lu ko bégloo lool, te ci Basiru moom la ko jëlee, te dara may ko lu dul xaaju nuuru daare ni bañ ko dencale. Waaw, kon xasida kenn xamul lu mu doon. Waaw, am na kilifa goo xam ci yoonu murid wii da koy wax, nee na day naan saa doom jàngi leen xasida yi, bu ngeen ko jàngu taalibe Sëñ Tuubaa yi danañ ko jàng yeggale leen. Waaw, kon ñëpp ko war di jàng.
Sëñ Jéeri, waaw, sëñ
Xam nga xasida yi fi mu ne da ngay gis sax gaa yi ñu naan la gone yi liy jàng ci xasida daa bari. Ndax du doy ni xasida du doy sëñ bi.
Yow mag ñi dañ daan jàngee xasida, gone yi jàngee wu noonu xasida.
Wallaay wallaay.
Am déet? Ba moo jaay pomme de terre nu mu daan jàngee xasida?
Waaw, junniy maraaxib.
Junniy maraaxib par bis. Ay 40 jaali ba doon benn. Sëñ bi gone yi jàng nga xasida. Xasida du doy fu ne jamono ji dafa yàqu. Lu mu gën a bari mu gën a baax. Te xam nga li gën a kéemaan mooy benn jaam Yàlla boo xam ne ki koy def mënu koo yàq. Maanaam ñi yàqkat yi mënuñ koo yàq, iblis mënu koo yàq. Maanaam mooy jenn jaam Yàlla joo xam ne dara mënu koo yàq xasida. Sëñ Basiru dana wax naan yamal xiyaam, sëñ Basiru nee na yamal xiyaam nit bi dafa mokkal Alxuraan mokkal gu set, bind ko, topp ko, dundal ko ba faatu. Daan ne te gëmul sëñ Tuubaa, nee na bu yomal xiyaamee ñu rocc Alxuraan ji duma ko. Sëñ Basiru. Waaye nee na sëñ Tuubaa nee na sama benn bëy du nekk ci dënnu kenn muy taxee di. Sama bëy du nekk ci dënnu kenn muy taxee di. Sëñ Sall daan wax naan macha Allah jàpp nañ ne day gis bu xulub day dooleem egg na ci lu waaye takk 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 boo ko jàngee woo suñu borom mu wuyu la. Sëñ Sall Gis bu xulub dégg nañ fi mu wax ne sàllaaw xasida day go ñu bari dañ may kalaame gone yi naan ma moo xasida yi dañ koy yàq rek, moyen bi dañ koy yàq.
Jësu.
Ma deen xamal ne fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqu. Léegi ban jaamu Yàlla nga xam yow boo xam ne yow maamu nee nañ la fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqu, ndax mos yaa dégg ñu ne julli fu ñu koy yàqee kenn day baax. Benn jaamu Yàlla boo xam ne da nga koy yàq, yàq gi nga koy yàq muy defar amul. Sëñ Moussa xasida daa wax ne sëñ Soy bu la ko wax ne ko xasida yi fépp fu ñu koy yàqee maanaam lépp lu ko defaru yàq gi ñuy yàq xasida moo ko defar.
Cey waa jële.
Loolu kenn loo xam ne duñu ko defar, bu ñu ko yàqee muy defar, lu ñuy defar muy yàqu. Kon loolu mooy waral li ma ne liggéey bi dafa set ci lu dul iblis ak lu koy yàq. Yow mi koy jàng mënoo koo yàq.
Ñooñu amuñu ci yoon.
Waaw, moo tax fi ne xasida maanaam de pour defar fi mu ne ki gën a tilim ak ki gën a doyadi ak ki gën a salte ak ki gën a bon, maanaam bul am jafe-jafe jox ko xasida bu bëggee mu baax. Ak bu mu mën a mel bu ko bàyyiwul foofu da koy njëkk a jële ba noppi da koy setal. Te gis bi su noppee ci moom boo ko xamoon daaw xalaat ko rek di nga xam ne ah bokkuñu de.
Dooguma la maam Thierno, sëñ bi day wax naan waj al kitaabati ya mislal xajji wa sawmi wa salaati ahli najji. Defal sama xasida yi mu mel ni aj, mel ni woor, mel ni julli. Waaw, loola bu ko nit ki déggee, am na ci ñoo xam ne buñ ko déggee fa saasa da leen di jaaxal jaaxal goo xam ne dana jéggi dayo. Waaye ci lu wér lan la aj di def, loolu lan war a laaj. Aj lan lay def ci jullit bi, loolu lan war a laaj. Suñu borom dafa wax li aj di def ci Alxuraan, dafa ne alxajju ashhurun maalumatun fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuuxa wala jidaala fil xajji. Aj dafa màgg màgg ba nit ki koy def yi ko daganoon yëpp dañ koy mujj xaram. Ba ci tooñanteeg di yéjjeeg yooyu yëpp da koy da ko koy aj da ko koy tere. Te loolu nekkut ci aj rek la xaram, waaye waxtu yu nekk loola dafa xaram, daa doon lu baaxut, nit ki war kaa bàyyi. Léegi nag ni ko aj di defee ci nit ki, na ko sama xas dëgg yi defee noonu ca moom. Waaw, wa sawmu lu Yàlla wax ci koor, ah xad aflaxa man tazakkaat yee ci aju yëpp. Léegi ni nga xamee ne koor ci boppam day sellal nit ki, di ko may mu doon koo xam ne bu ca jógee day xam ne Yàlla rek a ko moom, doon koo xam ne ni day mën a muñ ñu ko dal lu ne, na ko xasida gi di def noona na ko koor di defee. Waaw, wa salaatu lu Yàlla wax ci julli, inna salaata tanha anil faxsaay wal munkar. Gis nga kuy jàng xasida di def faxsaay ak munkar. Kon la julli di def ci ca nit ki, loolu la xasida di def ci nit ki. Te teewut nag yooyu yëpp bu ci nekk di farata war. Loolu nag niñ ko leeralee mooy la sëñ Mor Kayra waxam, ndem julli doy na ab sëriñ, del julli yow te am sëriñ, am ñaari pay yu lay jariñ, ndem xut bu teew na ngay sikar. Loolu kese la.
Waaw, fi mu ne xam nga ñun maam dañ koy miin li ma naan ñun fi mu ne li suñu problème. Ñun dañoo ne ci biir. Moo tax gis suñ tubaab mboolem li fii de doole ji ñun duñ ko xam, ndax dañoo ne ci biir. Waaye wallaay la xasim gis nga ab tubaab bu doon leneen ñëw bu doon murit koo xam moo xam doole xasida. Ndax gis nga ni ñu koy def. Gis nga am na sama benn waa ju nekk France dafa wax ne moom tubaab bi dañ ko ne ñoom leen yëm ci xasida mooy li tax ñoom leer gi attanuñ ko, li tax attanuñ leeru xasida. Ndax sànq mi ko maam zawq bi ci nekk mooy yëg-yëg bi ci ne. Fi ne Mamour ñaata murit ñooy toog ñu jàng xasida yu daanu, li nga daaneel lu mu doon kenn xamu ko. Te li gën a kéemaan mooy xasida yi suñ toog wax na ni képp koo xam ne da nga ko dégg ba daanu, nee na sàllaaw sàllaaw dañ cee dugg rek, waaye taxaw may wax taxaw maa jug. Ndax nee bu ma koy bind Yàlla jee doon sax moo tax may wax. Léegi yow mi nga xam ne sa yoon ñëw ci li ma naan nga dem ci àll di rëbb daal di diir ab ñamala daal di ko doon tell mu daanu. Léegi yow ñamala bi nga xam ne moom daa dégg telloo daanu ak ñamala bi ñu diir daanu, kooku doole ana kan la tiir bi gën a dal?
Xanaa ki ñu dóor.
Waaw, moo tax moo xasida fi mu ne wallahi la azim ni muy def murid yi ni muy def yéen moo ko raw. Barki sëñ Tuubaa nee na saa buñ ko jàngee bi ma koy soog a bind li mu defoon yéen sax ne buñ koy jàngat noonu la koy def day présent. Saa buñ koy jàngat day mel lu yees ci moom. Moo tax ma ne yéen fi ne man yéen moom dama ko yërëm ndax xam naa ne du noppal. Ndax saa bu xëyee murid yi ci moom la ñuy xëy, ci moom la ñuy gont. Ñaata murid ñooy xëy di julli ci yéen sallam?
Kenn xamul lu toll.
Yàlla suñu Yàlla tam moom du sonn sax waaye du noppal. Ndax tamit moom nee na képp ku julli ci yéen moom mu fay la.
Mais Yàlla moo tax du noppalu. Te fi ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Maanaam ba ko suñu borom waxee, amoo fenn ci Alxuraan foo gisee suñu borom julli ci yonent bi. Waaye da ko wax, waaye moom mi ko wax moo ko defaat. Yàlla ba mu ko waxee, man Yàlla dinaa julli ci yonent bi ak samay malaaka. Moo tax inna Allaha mooy Sëñ Tuubaa, wa malaikatahu ñooy taalibe yi. Moo tax taalibe yi, Sëñ Tuubaa moo bind taalibe yi di ci xëy di ci gont. Aaya boobu looloo koy firi mu jeex. Inna Allaha wa malaikatahu. Moo tax Sëñ Tuubaa ci boppam moo waxoon loola te defu ko, moo ñëwaat daal di bind ci yonent salaam ay salaat yoo xam ne wajal madaahilu wa salaat fa waxale maraat maaxan wa daawaat. Bind naa ci yonent ay salaat waat yoo xam ne sama xasida gi nu dara ni, maanaam lépp lu waay di julli ci moom bii ko ëpp doole, lépp lu waay di ñaan bii ko ëpp doole. Wasal yaa moom salaatan taxlu kulla salaatin bi salaatin yaxlu. Nga xam ne yooyu yëpp day dëggal aaya ba lay dëggal. Waaye ñu ngi ko bindee ba noppi ba bàyyi ko fi rek, taalibe yi ñoo ci ne. Moo tax taalibe yi ñoo ci xëy di ci gont. Moo tax ñooy wa malaykatu. Te taalibe yi ñu ngi def fu mu toll, saa bu ñu xëy di jàng xasida, bo nee boo jullee ci yow benn yoon, mu julli ci yow 100 yoon. Boo jullee ci yow 100 yoon, mu julli ci yow 1000 yoon, 1000 yoon. Moo tax ma ne Yàlla ak yéen tam duñ noppal, ndax fu ñu xëyee ñu ngi fay taalibe yi. Léegi pay googu rek fi mu ne si membre, maanaam imaginer ko. Sëñ Sam damaa dégg mu wax ne benn Mafaatihul Bichri, sëñ Sam laa dégg ci làmmiñ mu ne benn Mafaatihul Bichri, man njort naa ne képp ku ko jàng ba noppi, buñ la ko fayee du xaj ci kaw suuf. Yoon Waaw, ndax saa bu laa yariñ la wax.
benn Mafaatihul Bichri.
Yàlla nee na xasida gi yoolam bu mu dog, maanaam boo ci xasee jàng benn yow, bu la neexee wallaay la xasida bul jàngati. Nee na ba keroog day faatu, chaque jour dañ lay alimenté. Maanaam am compte boo xam ne moom boo ko xasee ubbi ba ubbi ko rek, yow toog yow, maanaam lañ koy def moom yow sa yoon néew ci. Loolu mooy salaatu ala nabi. Moo tax woo wa saabu laa yarim. Waaye yemu ci waxam yéen yow te daaru kii jam maa faatane mi ne ko yor yaa samia daana sax boo ko jàngee, ñi la jiitu woon te dàq jaamu Yàlla, lañ daan jaamu Yàlla yëpp daraw la, xasida gi da koy def dabaatal yow, da la koy may yow li nga xam ne ñoo la rawoon, da la koy may. Mais loolu man mbind ci àdduna nga gis mu mën loolu?
Amul fenn kay.
Man mbind ko ma gis amul.
Amul.
Ak mbind moo xam ne day jàpp doomu aadama da ko defar.
Maam Thierno, dooguma la.
Waaw.
Te gis nga noona mu mel noona ci niñ koy defalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu woo wu nekk te amutug àpp. Noonu la yonent bi war lool Sëñ Tuubaa ne ko say taalibe man maa taxaw. War wul la ne ñoom kenn du ci texe de. Loolu boo demee ci wa iza xuyitum bi tahiyatin fa xayyu bi ahsani minha, bay xasida googu da nga ca fekk bayit booba noonu. Waaw, nga xam ne kon yonent bi it mu ngi liggéey ci ñun liggéey goog moo tax ku ñu gis xam ne ñun ñooy yonent bi sallallahu alayhi
wasallam. Sëñ Jéeri, ñu dellu ci ba sëñ Moussa. Waaw.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.